Wax ni tey jii su ma toogee bañ di ma investir fii ci liste yi, liste gouvernement bi, grâce ak waa Kër Madaro. Ndax benn lam du yëngu. Xool leen ma nii, ñii ma àndal toujours ñi ngi ci terrain bi di ma gunge, di ma wéttali. Tey nag Yàlla dafa dogal lii dal ci sama kaw, mais bu daloon ci seen kawit nii lay demee. May dellu di sant monsieur le ministre Alioune Sarr ci xam ni ku bàyyi xel nitam. Depuis ba ma àndeek moom yàgg na yàggul, waaye xam naa fi ma teg, xam fi mu teg waa Kër Madaro, xam fi mu teg jigéen. Kon sama mbokku jigéen ñi, maa ngi leen di tàllal loxo, di tàllal loxo magu waa dëkk bi yépp, di tàllal loxo jeunesse bi, xam ne lii yombul te day des ci histoire. Muy législative 2022, dinañ ko nettali bu boobaa. Xaw ma dina ma fekk, xaw ma duma fekk, mën naa am fekk 100 ans, waaye dinañ nettali ni Ndeye Mbengue législative 2022 investiroon nañ ko ci liste Benno Bokk Yaakaar. Kon Kër Madaro nag di défilé wu wane ci boppam pour future génération, ëllëg kuy politique ñi bàyyi xel Kër Madaro. Na ngeen voté massivement sur la liste Benno Bokk Yaakaar. Teel a jóg dem voté ji. Liste bu ngeen jël di ci voté boobu, liste seen doom nekku ci, waaye liste bopp fas bii bu marron bii, su ngeen ko jëlee seen turu doom a ngi fi, te yéen a ko fa yóbbu, yéen a ma jàppale, yéen a ma dooleel. Mag ñi ñoo ma jàppale ak ndaw ñi, waaye nag sama mbokki jigéen ñi ñoo ci rawati. Te législative ren bii législative la ci législative, ça reste dans l'histoire. Muy législative bii, muy soxna Mimi Touré moo ko jiite di jigéen. Fii ci Jobaas benn jigéen lañ fi jël, muy man mii taxaw di wax ak yéen. Élection député nag day lu am solo. Nañ leen bañ a sànni sunu carte yi te voteel ko pouvoir bi, ndax sunu projet yi ñu teg bari na, te suñ xoolee ba opposition bi jël majorité bi, lépp luñ fi tàmbali woon bu neexee Yàlla dañ koy bloqué. Kon nañ leen bañ loolu, lànk loolu, voté massivement sur la liste Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi woo waa Jobaas yépp ñu voté massivement sur la liste Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi woo waa Thiès département, ndax ci liste Thiès département ci lañ ma investir. Maa ngi woo waa Kër Madaro ñi voté ci liste bi nga xam ne ci lañ inscrit seen doom massivement au soir du 31 juillet. Kër Madaro nam daan def na defati nu ko raw, nañ jël score bi gën a mag. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen ciy xaar.
Asalaamaaleykum waa Jobaas. Foog naa tey ku fi yegg fii ci Kër Madaro sa xel wal na dal. Suñu kaddu bi nag kaddu cant lay doon, di ci tàmbale kii di chef de village, di ko sant bu baax a baax ci jàppaleem. Bépp doomu Jobaas xam na ne chef de village u Kër Madaro kuy dox ci développement la te ku bëgg dëkkam la. Bi ñu tàmbalee liggéey bi début campagne bi ba tey, def ñu jox ndimbal, def ñu jox jàppale bu wër sëkk. Kër Madaro nag suñu taamoo ñëw fii defee fi suñu meeting de clôture, parce que Kër Madaro li mu représenté ci Jobaas la. Tey mën nañ naan capital su doon am, Kër Madaro dina bokk ci dëkk yu njëkk yi. Te la ca topp, ñu jël ka nga xamante ne mooy seen doom, soxna Ndeye Mbengue, te dama bëgg ngeen tàccul ko bu baax a baax a baax a baax. Waa Kër Madaro, seen doom mët na sëkk. Teg ngeen ko ci yoon bi nga xamante ne yoon boobu la mënoon jël. Mooy yoon boobu mooy yoon bi ñu xamante ne moom la Sénégal jëm, yoon moom la Sénégal jàpp depuis 2012, ñu ànd ko ceeg Macky Sall. Yoon boobu ci la Alioune Sarr di maire Notto Diobass di dox depuis at yi yëpp, muy liggéey liggéey ba nga xamante ne ku nekk biir Jobaas mën na ci teg tànkam, mën na ci teg bëtam. Liggéey boobu nag moom lañ bëgg a wéyal fii ci Jobaas. Jobaas suñ doon wax Jobaas ci Sénégal ci at yële weesu, ñu tuuti ñooy xam Jobaas fi mu féete. Waaye fu ñu toll nii, foog naa ku wax Jobaas wax Alioune Sarr, ku wax Jobaas wax Macky Sall, ku wax Jobaas wax développement. Te loolu ñu ngi ko mën ak yéen seen ndimbal, yéen askanu Jobaas. Pour ñu mën a wéyal liggéey boobu nag, pour ñu mën a wéyal liggéey boobu, pour gouvernement bi Macky Sall teg mën a wéyal liggéey boobu, moo tax ñuy sàkku seen ndimbal, sàkku seen voté ci élection législative yii ñu jëm. Gouvernement su amee doole, c'est parce que dafa am assemblée bi koy votel budget, dafay am assemblée bi koy votel ay loi. Assemblée boobu nag Sénégal yëpp tànn nañu. Sénégal tànn na, département Thiès tànn na, Notto Diobass tànn na. Te dañ bëgg gannaaw suba ngeen teel a yeewu.
Ngeen jàpp ne seen doom bi ñu investir war na mën a dem Assemblée nationale te dina leen fa nekkal, te nekkaay bi mu fay nekk dina leen fa nekkal nekkaay bu mat sëkk. Dimanche teel leen yeewu, ngeen jël xob bi nga xamante ne mooy marron bi am bopp fas bi ak suñu soxna Mimi Touré pour que ngeen mën a dem voter massivement. Wax naa ko sànq, Jobaas tànn na, Jobaas tànn na Benno Bokk Yaakaar, te yéen Kër Madaro waroo leen des ginnaaw parce que seen doom la ñu investir. Wax ji nag bëri na, ñu ngi wax lu bëri jëmale ko ci liste Benno Bokk Yaakaar. May jàpp ne seen doom yi fi nekk ànd ceeg coalition bi Benno Bokk Yaakaar, monsieur le ministre Alioune Sarr jiite ko, Louis Thomas Ciss nekk ci, Samba Sène mi fi taxaw nekk ci, Ibrahima Thiandoum nekku ci, Modou Sène nekk ci, Moussa mii dëkk fii Kër Madaro nekk ci. Seen doom yooyu su fekkee ne ñoom dinañ leen dugal ci caaxaan, yéen foog naa kenn du leen ko gëmloo. Seen doom yar ngeen leen te fu ñu mën a nekk dinañ fa nekkee seen valeur yooyu. Kon amul yëfu góor jigéen, amul lenn luñ mën a wax ci la nga xamante ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar. Donc ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax a baax, di leen wax ni rek meeting bi day soog a tàmbali. Ñu nag yéen la fii ba fajar, loi bi suñu ko permettre. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Kër Madaro, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di tàmbalee nuyu bi rek chef de village, di leen ndokkeel ci seen doom bu ñu investir ci liste départementale Benno Bokk Yaakaar. May ñaan ñëpp nag ñu tàccul ko bu baax a baax te ñu ñaanal ko suñ borom aussi mébét bu ñu am ba ñu tàbb ko, suñ borom mëtali mébét boobu ba mu doon honorable député Ndeye Mbengue. Sama kàddu gi nag dama koy tàmbalee rek ci waa Jobaas, ndax waa Jobaas yàgg nañoo bañ, waa Jobaas ànd nañu ak seen doom le coordonnateur communal de Benno Bokk Yaakaar monsieur Alioune Sarr, ñu koy nuyu au passage, ñu koy sant aussi parce que président de la République dafa am fu mu ko teg, ñun ñëpp ñu war ko dooleel nag ci élection yii. Ma bëgg waa Jobaas ñu bañ a juum, bañ a jaawale, ndax juum nag mooy ñu jël dimanche votel keneen ku dul Benno Bokk Yaakaar. Bu boobaa dinañ jël seen loxo dugal ko ci xal, te yaakaar naa waa Jobaas soxla wu ñu jël seen loxo dugal ci xal. Kon nañu votel Benno Bokk Yaakaar massivement, ñu jox président de la République une majorité qualifiée à l'Assemblée nationale, mu mën a wéyal projet yi ak projet yu bëri ya nga xam ne tàmbal nañ ko fii ci Jobaas, ñu war ci ànd ak le ministre Alioune Sarr, war ci ànd ak honorable député Ndeye Mbengue pour ñu wéyal liggéey yooyu. Ci bu ñu weesoo Jobaas, ñu wax ci le président de la République pour ne ko comme ni ko Alioune Sarr yàgg contribuer massivement pour la victoire du département de Thiès, incha Allahu rabbi cette fois-ci aussi dina xam ne le ministre Alioune Sarr andiwaat na poids bu rëy a rëy ngir ngañaayam ci département Thiès. Te loolu day am solo lool, moo tax ñu koy naan monsieur le président de la République, soyez assuré et rassuré que la victoire sera de Benno Bokk Yaakaar incha Allahu rabbi. Kon loolu lañ doon dolli ci kàddu yi, ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Vive la coalition Benno Bokk Yaakaar, vive le président de la République, vive le ministre Alioune Sarr. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.